Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ñu ngi leen di nuyu bu baax seen Furqan Info, jeudi 6 octobre ati 2025, 19 heures jot na ci waxtu ba tegal 42 ci ay simili. Ñu dikkeeg yéen rek ci xibaaru bitim réew yi. Bu ñu sukkandikoo ci journal bi di xamle Human Rights Watch di xamle ne yàlla na ci ñi nga xam ne ñooy force bu Israël bi ñu dindi li nga xam ne mooy gaw giñ gawoon fële ca bande de Gaza, te muy gaw boo xam ne xayru qaanuun yi dëppoowul ak loi totalement, ñu dindi ko rek, waaye te fexe ba yombal aide yi di wala boo ko fexe rek ba dundalaat dëkk boobu, delloo ko ca na mu meloon ci naataangeeg infrastructure yoo xam ne yu am am solo la. Loolu daal la wax ne lu yella la ca armée bu Israël mu jéem caa taxaw na mu gën a gaaw. Ba tey rek bu ñu sukkandikoo ci Yisrael Katz di ministre bi nga xam ne mooy ministre bi ñu dénk lu jëm ci wàllu défense ba fële ca Israël, nee na daañu def lu ñu mën rek ci ay coopération ñun ak force internationale bi nga xam ne daal ka ca bopp ba mooy États-Unis. Lan la ñuy liggéey nag mooy jëm ci fexe ba yàq mbooleem luy xeetu anfaaq, te mooy mburgol rek, mooy tabax yi nga xam ne day nekk ci biir suuf si, daañu fexe ba yàq ko fële ca bande de Gaza. Waaye daal mu ñuy xamal ne bu fekkee Hamas dafa lànk bañ a wéyal accord yi, nee na daañu dellu ànd ak ñii di waa alwilayatul mutahida ñëw rek fas yéene dugg ci guerre bi. Moom de loolu la xam ne ci ay kàddoom. Ba tey rek bu ñu sukkandikoo ci Al Jazeera Ifriqiya muy wax ci sport, Cameroun, Congo démocratie, Gabon, Nigeria, ñoom de ñoom équipe yooyu ñooy équipe yi gën ci deuxième seeni groupe, seen deuxième place ci seeni groupe daal. Waaye daal ñooy équipe yi nga xam ne ñoo war a jàll ci barrage bi niki weer wi ñu dëgmal fële ca Maroc lay amee. Ba tey rek bu ñu sukkandikoo ci Al Jazeera, Donald Trump daal ci ay déclaration ginnaaw bi nga xamee ni njëgu pétrole bi dafa yokk foofu, nee na daal ñii di waa Inde dañuy arrêté jënd gi ñuy jënd ay xeeti fournir ci wala ca réewum Russia. Ba tey rek bu ñu sukkandikoo ci Al Jazeera, sukkandiku ci canal 12 bu Israël, ñaari voyageurs yoo xam ne dañ doon voyage ci roppalaan yi nga xam ne ni ñoo bàyyeekoo fële ca Barcelona. Ñoom daal ñoom ñaari voyageurs yooyu bi nga xam ne bàyyeekoo nañ fële ca ville bu Barcelona jëm fële ca Tel Aviv, ci mbettal daal bi ñu yeggee ca capitalu Israël ba, ci lañ gis ci seen saag ya wala ci seeni valise benn écriture boo xam ne lañ bind rek phrase ba mooy Palestine xurra, Palestine xurra mooy Palestine nañu ko libéré. Loolu lañ bind ci seeni bagage, muy loo xam ne ni lu bett la. Ba tey rek dañuy dem fële ca Al Gaza, muy loo xam ne ni gis nañ ko muy circuler, te mooy rek benn màgget wala bokk jongoma wala bokk jigéen joo xam ne daal mu nga dëkk fële ca Palestine, bokkoon ci ñi nga xam ne dañu leen a génne woon seeni kër. Ñu gis nag muy jooy jooy yu métti ginnaaw bi nga xam ne ñàkk na jëkkëram ci guerre ba amoon fële ca Gaza. Waaye tamit li muy gën di jooy rek mooy ñàkk kattan gi muy ñàkk kattan ngir mën a uuf njabootam ginnaaw bi nga xam ne jëkkëram jooju wàccum na ab liggéey. République bu Al Jazeera démb kat dañ doon amal benn direct ngir di commenter rek ci dellu si gi nga xam ne nii ñi ñu génne woon seeni kër ci waa Palestine yi ñu ngay delluwaat seeni kër yi nga xam ne dañ koo mabbal ginnaaw cessez-le-feu bi. Loolu daal lañ doon def démb ay direct di ci commentaire. Dañuy dem fële ci Al Jazeera rek, foofu daal ay téeméeri téeméeri nit ci doomi wala ci doomi Maroc, ñoom daal ñoo daje ci benn barab di wax ne jaa ana nasru al mubarak ba'da sanatayn min al ibada, ndam ñëw na, victoire ñëw na, victoire bu barkel ginnaaw ñaaru at atu génocide. Loolu daal waa Maroc doon tey féete fële ca ville bu Tatouan, mu ànd ak nag résistance bu am solo. Ba tey rek bu ñu sukkandikoo ci xibaar yi, fële jëm ca dañuy jëm fële ca Gaza. Kii kat ab documentaire la, waaye doomu France la, di ab journaliste boo xam ne daal moo ngay documenté ci résistance boo xam ne am na ci ñaari journaliste yoo xam ne ñu nga ca suufu bâtiment yi nga xam ne nii amaana dafa daanu ci seeni kaw daal, muy amal ay reportage ñeel doomu France bi. Ba tey rek bu ñu sukkandikoo ci Al Jazeera, ay sources yu ñu jëlee ci barabu fajukaay fële ca Gaza di xamle rek juróom-ñaari bakkan yoo xam ne ni ci ay doomi Palestine wàccum nañ liggéey ci sox yu bàyyeekoo ci armée bu Israël niki suba talaata la woon. Waaye daal cinq ci ñoom daal ñu ngi dëkk ca penku ville bu Gaza.
Ci bi nga xamee ne bureau média bu gouvernement ba wàññi na lu toll ci 14 violence yu bàyyi ko ci force yu Israël yi. Ba tey rek, bu ñu sukkandikoo ci Reuters, sukkandikoo ci Al Jazeera, accord pour cessez-le-feu nee na laal diggante Pakistan jàpp Afghanistan, nee na daal mu aqatun watul nañ ko waxtu, appal nañ ko ay waxtu yu néew rek, mën na am seenu guerre boobu dana dakk. Ginnaaw bi nga xamee ne nii doon nañ yeesal seenu jaamaarloo yoo xam ne ni yu doy waar la, yu ànd ak ay deret. Ba tey rek, bu ñu sukkandikoo ci rajo bu Israël, nee na gouvernement bu Israël bi kat dafa dogal tëj pont bi nga xam ne mooy pont wu Rafaxa bi, di lu xam ne ni jël nañ ko ci dogal. Loolu rek, ñii di waa Hamas dañoo delloo sunuy moor yi nga xam ne ni ay otages yuñ jàppoon la. Ba tey rek, lii daal ca Liban la xawee, muy jumtukaay boo xam ne day rawale ay quantité ay drogue yu baree baree bari fële ca Tobruk, ca penku bu Liban. Waaye daal jihaasul baxs ba mooy appareil bi nga xam ne mooy recherche, moom moo leen jàpp ba tax rek ñooñee seenu pexe mujjul sot. Ba tey rek dañuy dem fële ca Espagne, ay junni junni étudiant ca université bu Espagne ba, ñu daal dañoo dakkal seenu njàng ma. Léegi li ñu bëgg wax mooy dañoo bëgg solidarité ak seen mbokki ya nekk Palestine, te mooy peuple bu Palestine. Li ñuy sàkku rek ci internet wala li ñuy sàkku rek ci international bi mooy ñu jël ay décision yu dogu ànd ak force bu Israël bi ci togg gi muy togg ay crime contre ay juif. Ba tey, bu ñu sukkandikoo ci correspondant bi télévision Suria, ay jàppante yu doy waar moo am ci diggante force sécurité ya ci Suria ak ñi ñuy wooyee gardien national ba fële ci ay point yu bari ci ay dëkk lu tudd Rimatu Asim ak Utaylu ak Suleymu ci ay dëkki àll Suwayda. Ba tey rek, bu ñu sukkandikoo ci Kataibul Qassam di fësal ne ngir delloo néew yi nga xam ne ay otages lañu woon di doomi Israël fële ca Gaza, loolu daal dina laaj ñu def effort bu rëy, waaye tamit muaddatun xassa, waaye tamit ay équipement spécial. Kon ngir ñu delloo jëmmi moor yooyu di doom ci ay Israël, ñu delloo leen faw rek dana laaj effort. Kon ñoom waa Israël nañ def effort ak ay équipement yu am solo ngir jot ci seeni néew. Mbokk yi, lii mooy li ñu doon tënk ci xibaar yi bitim réew yi, di leen jox dig daje ak ci kanam, incha Allah. Jumaatu mubarak, asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.